Mbokku téléspectateur yi seetaan Bantamba TV, am nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Tey ñu ngi stade Amadou Barry. Ki nga xamante ni moom mooy Niang bu Ndaw, moom moo war a def open press. Boo déggee open press mooy dama am combat, entraîné, dem naa ba ci dernier virage bi, ma taxaw wan samay supporter li nga xamante ni mooy sama état, dalal seen xel, waajal. Loolu mooy open press. Mbokk yi, war a jàkkaarloog presse bi tey. Niang bu Ndaw loolu la woote, ñu ngi fii. Waaye nag mu jëm ci bis bu mag boo xamante ni nii Dieye Production moom moo nu woo foofu ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Niang bu Ndaw tey la ñu xool open press am, xool ay jege ñaaleem tey nan la ñuy waajee, xool ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëm ci wàllum làmb, ñu bëgg leen ak yéen ci wàllu làmb. Tey open press bi la. Lex ci caméra bi, Bamba ci micro bi. Ñu xool Niang bu Ndaw tey nan lay waajee làmb ji, open press bi. Niang bu Ndaw a ngi ñëw, ñu xool. Ci loo ne?
Ñu ngi ziar baax.
Tey lu waral teewaay bi?
Waaw, ñaar nekk suñu doomu Géejawaay, ñu tamit nekk ay doomu Géejawaay. Dëkk ak moom te muy sonn suñu, moo tax ñu tamit bu xewlee faa ñu sonn si ñoom quoi.
Kaay nee nañ am na combat de.
Non, mais Yàlla baax na, incha Allah ñu ko ñaanal ndam lu seddu guy, incha Allahu rabi. Bu soobee Yàlla, waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Bilaay, ñoo gën a bég.
Ñoo nekk nii, gis nga ñii ngay gis nii, ñoom ñooy ànd ak Niang bu Ndaw di leen supporter ci premier combat ba ci fii nga xamante ni nii fi la toll. Xale yi, gis nga xale yi Géejawaay te dañoo génn wuy si ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw. Ba mu ñëwee, lan la wax? Dañu Amadou Barry laay dem wane sama doole, wane ni waa Géejawaay am na foo xamante ni nii bëgg naa leen faa yóbbu. Moo tax gis nga li mu dajale tey ci loose bi. Amadou Barry, Balla Gaye daan na ko def nii, ah, ñeneen ak ñeneen daan nañ ko def nii. Lex, Niang bu Ndaw mi ngi nii.
Géejawaay lañ dëkk, barki alxuraan.
Nga ni ma?
Géejawaay rek la ñuy ndamoo, barki Serigne Touba.
Niang bu Ndaw.
Kii champion la. Billahi wallahi.
Déggal loolu, ndeysaan, Niang bu Ndaw a ngi nele, Niang bu Ndaw a ngi nele, ndeysaan. Xale Géejawaay, xale Géejawaay jox nañu ko bopp. Niang bu Ndaw, gis nga li nga dajale fii, ndax xam nga ko? Niang bu Ndaw, xale yi bàyyi nañu seen añ, bàyyi seen reer, bàyyi lépp, ñëwal la. Ndeysaan, Lex, ñu dem. Lex, xoolal ma Niang bu Ndaw. Lex, Niang bu Ndaw a ngi noonu, ndeysaan. Xoolal ma Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw a ngi noonu, xoolal ma, ndeysaan. Mais sama yaram dafa daw.
Sa yaram dafa daw.
Xoolal ma xale bi tey.
Noo ko gisee?
Xam nga lii mu daan indi, Balla Gaye daan na ko indi. Lex.
Ñaa kese.
Ko àndal?
Niang bu Ndaw.
Kese. Ko àndal?
Ñaa, ñaa rek, ñaa.
Ah.
Ñaa rek. Ñaa kese, ñaa kese. Ñaa bu
Lex, gis nga ñii dañoo jar a jàppale.
Amul ragal, ñaa sel. Amul cootunde.
Ñaa rek la ñuy topp.
Kese, Niang bu Ndaw kese la ñuy topp.
La ñuy topp, ñaa kese. Amul leneen.
Dañ koy rey, barki Serigne Bamba Mbacké. Bu ko jàpp dañ koy rey.
Topp ñu kenn ku dul ñaa.
Ñaa kese.
Ñaa kese.
Ñaa sël, ñaa tos.
Gars yi nee na Niang bu Ndaw am na combat de.
Kese, mais moom rek la ñuy topp, borom doole, billaay wallaay.
Ñaa sël.
Niang bu Ndaw kese
la ñuy topp, ñaa.
Moom kii mooy ñaa.
Yow koy topp?
Ñaa rek laay ndey topp. Moom seul, moom ñàkk ko dara xaar Yàlla xaar di barke Serigne Saliou Mbacké. Ñun ñaa rek la ñuy topp ñun.
Ñaa kese.
Kese, moom seul. Ñaa kese.
Liggéey bi yomb na wala yombul?
Pare nañ si tous les plans, jàpp ko daan ko ñibbi rek. Ale ñaa bi la, waaw, ñoo mun ñoo ëpp doole.
Pare nan, barki Serigne Bamba.
Pare ngeen?
Bu nekkoon tey jii nii, pare nan.
Waay bàyyi.
Barki Serigne Touba, pare nan fépp.
Lex, sama yaram dafa daw. Lex, Lex, xale yi dañoo war di jàppale. Ah, mais nag bul fàtte ni c'est la Bantamba. Ah, lii ci Bantamba TV kese nga koy gis.
Barki Serigne Bamba ñu bégal leen. Lex kaay, loo waxee?
Nice kay. Bour Sine barki alxuraan day jóg. Ñaabu Ndaw kese woon na alxuraanu kay.
Ñaabu Ndaw kese, Ñaabu
Ndaw la. Ñun Ñaabu Ndaw lañ topp, barki Yàlla. Bour Sine day xaar ba.
Wallaay Bour Sine bu ko jàppee, billaay xoolal, billaay Ñaabu Ndaw kese. Billaay wallaay.
Mais gars yi Bour Sine dafa mën a xeex.
Billaay wallaay Bour Sine mënul doo, amul doole, mënul bëre.
Ñaar rek, ñaar rek kese.
Alxuraan da koy dóor ba mu nekk ni daaneel ko.
Ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale. Ndam rek, ndam rek.
La wax.
Ñaabu Ndaw inshallah.
Tey lu lay indi?
Non, seetaan si Ñaabu Ndaw rek. Waaw.
Tey kan moo lay indi?
Xoolal Guédiawaye ñoo dàq mobiliser Sénégal. Bi ci Guédiawaye bu doon bëre sax dañuy jug. Ñun duñu moroom waa Pikine, duñu moroom waa Parcelles.
La wax.
Noonu la fa demee, Bour Sine day xaar. Ñaa xale la, dara am doole.
Bour Sine day xaar.
Bour Sine day xaar lu bëri.
Yow gis nga Bour Sine yow.
Bour Sine day wax rek. Ñaabu Ndaw moo ko ëpp doole ba daala. Du daan kenn.
Lex, Lex, gis nga lii? Man sama yaram dafa daw, barke yonent bi.
Man damaa jóge ba Touba ndax Ñaamu Ndaw.
Luy loolu?
Barke Cheikh Ibra Fall. Yàgg yàgg dañuy jëli ndam li. Guddi guddi Touba, barke Sëñ Muntaxa Mbàkke. Maa bëgg na gars yi ngeen préparé ko. Ñu jàppale suñ mbër mi, jàppale suñ mag gi, ndax dañoo jaral déplacement ba Touba.
Fi mu ne nii Touba nga jóge ñëw.
Barke Cheikh Borom Mbawar. Ndax Xam naa yàgg yàgg dañuy daan booy bi.
loolu garaaw na de.
Barke Sëñ Muntaxa.
Loolu yomb na de.
Dañ koy am. Ñaamu Ndaw kese.
Daan ko, dañ koy duma daan ko. Pikine fii laa jógee, Pikine. Man ñaar lay topp.
Yow Pikine nga jógee.
Pikine fii laa jógee. Ñaabu Ndaw moo ma indi, dañ koy day duma daan bu neexee Yàlla incha allah.
Sama yaram daw na. Kan nga wax?
Bilaay yow ndijaay xalaat ñàkk la. Pare nañ démb tey soogay ñëw.
Sa amul xalaat.
Barki Serigne Bamba amul xalaat. Ñun duñ ànduñoo ak ragal.
Xalaat ñàkk la.
Xalaat ñàkk, ànduñoo ak ragal. Ñaa kase. Ñaa kase. War na Serigne Bamba.
Benn mbër ñaare lay topp, ñu biir Guédiawaye lañ dëkk, Guédiawaye lañ Dara si Guédiawaye moo daw si yaram.
ñaa kese.
Wallaay benn mbër boobu muy Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw la ñuy topp. Moom kese, topp ñu keneen.
Loo waxee?
Bour Sine lu mu def day daanu.
Ndax lan?
Pata la. Amul entraîné ay lekk daa naan ay doom.
Ah.
Bour Sine lu mu def daanu. Ñaabu Ndaw kese.
Topp ñu amul lafal daw Ñaabu.
Koy topp yow?
Ñaabu Ndaw.
Waaw. Koy topp?
Man Ñaabu Ndaw rek, Pikine laa dëkk waaye Ñaabu Ndaw laay topp. Li mu tuddee boppam ñaa Boy Ñaa moo tax ma topp ko.
Ah, li mu tuddee Boy Ñaa moo tax nga ñëw.
Topp ko moo tax ma ñëw fii tey.
Ana bébé Ama?
Bébé Ama mu ngi waaj.
Ana ñool mi tamit mi ngi waaj.
Ama mu ngi waaj. Wóor na Yàlla.
Mais Lex, ki nga gis ni làmb rek lay topp, moom sport lay topp, làmb lay topp. Boo demee ci basket bi da nga koy gis, nga dem ci football bi da nga koy gis, nga dem ci làmb ji da nga koy gis. Kii ngay gis nii, ah, nga ni kan ngay topp?
Tey Ñaabu Ndaw moo tax ma ñëw fi.
Ndax lim tuddee boppam Boy Niang.
Waaw, moo tax ma ñëw fi man.
Tidiane, Tidiane, yow koy topp?
Boy Niang rek. Boy Niang kese. Waaw.
Ana Prince?
Prince moo ngi si.
Mi ngi waaj.
Waaw, moo ngi waaj.
Dégg nga loolu. Ana sa avant tout, ana sa salbe?
Sama salbe mi ngi fee taxaw. Sama salbe ngi fii taxaw.
Mais gis nga ni nga def.
Waaw, tey lii laa indi. Géejawaay rek ak Ñaabu Ndaw. Lii laa indi tey.
Mais li dafa garaaw, lu waral li?
Waaw, lii dañoo bëgg a indiwaat leneen.
Lan nga bëgg a wane?
Tey lu ñu bëgg a wane mooy ñaa nekk roi. Roi bi leen soxla.
Mais tey stade bi ngeen woote de.
État bi dañoo woote Géejawaay. Tey dara du yomb. Sa waay duñ ko may dara. Lu leer laa la wax. Ñun ñaar rek la ñuy topp.
Kese.
Ñaar kese la ñuy topp.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan. Diop.
Ah waaw. Loo ne?
Bamba maa ngi nii.
Boy Notaire.
Lépp jàmm, Bamba jàmm.
Mais am nga jàmm.
Ziar naa la.
Tey ni ngeen def stade bi doy na waar.
Waaw, tey gis nga tey Guédiawaye ñoo xewle quoi. 100% Guédiawaye suñuy deret. Ñun Guédiawaye moo ñu ñor. Ñaabu Ndaw li ko jaral moom la ñu jaral. Moo tax Guédiawaye yëpp génn ñëw. Bilaa di ko ñaanal ndam nag. Waaw.
Mais foo toll yow?
Man maa ngi waaj.
Yaakaar.
Waaw, ñu ngi ma doon jox benn avance mais xam nga amaguma adversaire quoi. Yeah.
Amago adversaire.
Amaguma adversaire, maa ngi toog di xaar. Di sant waa Notaire yëpp. Ne leen xaar bi yàgg na mais maa ngi ñëw. Yow sama longo nga. Après da nga war a ñëw Notaire nag.
Après dañuy jàkkaarloo maa
Non, loolu la ñu war a def quoi, soo balee maa lay xaar. Ok.
Ci loo ne?
Lépp jaamu kay.
Mais tey da nga garaaw.
Waaw bilaay tool si jamono nii ba Sëñ Fallou.
Tey da nga garaaw.
Waaw bilaay ñoo dooleel suñu mbër rek Ñaabu Ndaw. Mu jàpp Bour Sine daan ko jël bu rëy. Barke alxuraan 100% Guédiawaye, ñun Guédiawaye la ñuy topp. Barke alxuraan di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Kontaan ci yow.
Bilaay waaw noonu.
Dama ni bu la neexoon nga ne fay leen ma ay millions ma door a déplacer groupe bi ñëw.
Ay waay nañ dem ak Waly Njaay wuy kani.
Ko xeexal maa sot xiital nga maa jox tekki.
Waaw waaw. Waaw. Fecc bu bees. Waaw. Fecc bu bees. Ñaabu na. Waaw. Fecc bu bees. Waaw. Fecc bu bees. Maji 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 Leen feccal Lamin Caam. Feccal Lamin Caam. Ñaabu Ndaw feccal Lamin Caam. Soo bare dangay daan, waaw waaw, soo bare dangay daan. Wax leen nan nga def, na nga def ko. Dégg naa da nga yor gaal ba fur la fen noonu doo ko àgg waa nga far ko waa nga see. Su ma
Ana Liiru Jaan, ana Liiru Jaan, dugg si na Liiru Jaan ñëw na.
Maa ngi nuyu bu baax accident Ngom borom commissariat.
Kin kin rakin kin kin rakin. Kuna kin kin rakin kin kin rakin.
Seet si mooy doomu Gunaas di Ñaa bu Ndaw. Tey nag mu def loo xamante bi ni fii ci stade dimanche, ànd ci ak Dieye Production. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaanu waajur, di ñaan sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax, borom daaru maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sikori, di nuyu waa Daaru Musi bu baax. Waaw, di nuyu waa Daaru Musi bu baax, sama dëkku papa Colli, dëkk bi nga xamante ne fa laa cosaanoo muy Daaru Musi biir Colli. Maa leen nuyu bu baax, di fekk sàkku si ñoom ñaan bu baax. Waa Touba, Ndiassane, Tivaouane, waa Kër Seen sa Sadbu ñëpp maa leen nuyu bu baax, ñaan bu baax. Di leen nuyu presse bi yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, boo yi fi nekk yëpp, boo yi fi nekk yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, aw ma seen fay daal, suma xool dafa fees tey ba may génn. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax, di leen wax ne gis naa taxawaay bi quoi. Kontaan naa bu baax a baax a baax si ñoom.
Ok ñaa am na solo. Tey yaakaar naa ne mbooloo bi fi génn kenn xamul lu mu toll. Ñaa tey yëg-yëg bi lan la?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek ah. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di delloowaat njukkal Balla Gaye numéro 2, suma mag suma kilifa, di ko nuyu bu baax. Lac de Guiers numéro 2, suma mag suma kilifa, xaw ma leen sut.
Guy gi.
Waaw, ñoom ñooy suñuy mag. Ñoom guy gi xam nga Alioune Seye 2, Madji Madji, su ma limee damay juum quoi, mais damay wax ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg, yaa ngi dégg, ma tënk ko mu gaaw. Di leen sant bu baax, di leen wax ñun amuñ ñoom lu leen sut. Waaw, su ñoom la ñuy roy, su ñoom la ñuy xool, yaa ngi dégg. Suñu bëggee làmb ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la. Woo naa ko téléphone, mais xam naa dafa jàpp, mais dëggante woon nañ téléphone man ak moom. Mu ne ma nice, ñu dëggante, xam nga mu wax si man lu rafet. Mais maa ngi ko ñaanal bu baax Lac de Guiers numéro 2, maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Lac de Guiers 2 maa ngi ko ñaanal bu baax, jàppale na ma, may na ma contact, simeeku na contact ak man, jàppale ma, entraîné na ma. Waaw, ba nice instant bii nii nii nii. Waaw, ku dul Bour Sine bu nekkoon cinq personnes bu ñëwee ma daal leen ci jël bu gaaw ñoom ñëpp. Di nuyu waa Guédiawaye sama supporter yëpp bu baax.
Ok, am na solo. Bamba Thiam yaa fi nekk ak Lamine, dañ koy gàttal rek parce que xam nañ ne tey lii fi dajaloo ci mbooloo ñëpp dañoo bëgg a ñibbi ci jàmm. Ñaar nga jëm ci combat test. Sénégalais yi ñu bëri na la dañ laa man, dañ laa ëpp doole, nga am adversaire boo mës sa am, lan ngay wax?
Waaw, noonu la. Man damaa bëgg làmb umpale ma. Man loolu moo may neex, man bëgguma làmb xamagul ma léegi, mais lu ñuy gën a dem ci làmb ñu may gën a xam. Man nekkuma mbër, chaque jour mu waxu dafa guma dara si làmb, mais mbër laa bëgg a nekk, mbër.
Mbër.
Waaw, mbër laa bëgg a nekk.
Ñaar ak ñaar rek, acca.
Maa ngi waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu mbër, di nuyu ñi nga xamante ni nii ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Waaye ñaa gis nañu combat bi nga voyage si, gis nañ combat bi nga fonk ko, combat bi bañ nga ko ba nu ko indi ci stade bi. Lan moo waral loolu? Adversaire bi moo tax wala dayoog bis bi la?
Non, lu adversaire bi rek, man sama carrière laay samp, du Bour Sine moo tax may génn. Man mosuma fi toog parce que dama xam lu nekk sama ginnaaw, dama xam fu ma war a jëm. Waaw, du Bour Sine moo tax ma génn quoi, pour sama carrière laay samp. Waaw, tam ma demaal si combat bi, ma liggéey bu baax a baax a baax, entraîné bu baax, daj ay coono yu métti sax. Waaw, daj naa ay coono yu métti. Di ñaan Yàlla suturaal may ma ndam quoi. Waaj naa daal. Waaj naa bu baax, combat bi fonk naa ko trop. Waaw, bëgg naa ko bu baax sax.
Mais adversaire bi tamit gis nañu sa biir wax da nga mel ni à chaque fois da ngay déclarer guerre, mu mel ni am na loo xamante nii da nga ko koo dencal wala.
Waaw, Bour Sine fa ma xeex ak moom jëflante. Parce que nee naa la àdduna loo gis dafa am àpp. Sama heure xeex bu waree génn rek day génn. Heure bëre bi moo waroon a génn, génn na. Mais laa mu xeex la, adversaire bu mu ko day xeex dañuy taxaw xeex. Bour Sine gën ma gudd ay loxo.
Taxaw samp jaaga.
Gën ma ñeme.
Taxaw samp jaaga.
xeex Xeex ak moom. Waaw.
Ok.
Ba ñu ma si ardo, ba ñu ma si dara. Ba ñu ma si sax dee waa gi waaye na ma lañ ma sas incha allah si kattanu Yàlla dinaa ko indi.
Ayca Lamine. Ah. Miin na Géejawaay lool, bëree na fekk ay champion yu nekk. Yaakaar naa ne defe tam bëri fi, nga gis ko mook Eumeu Sène Junior, nga gis ko mook Fils de Balla ak Bolo. Mbër yi gën a rëy ci Géejawaay nekk ay espoir, am na ñum ci freiné. Est-ce que xam nga combat bi nga jëm dimanche?
Waaw, lamb la rek, lamb la rek, Yàlla moo fi may ndam, may ko fi ndam. Lamb moom boo waree daan da ngay daan, mais dama ne la muur ànd combat bi. Waaj naa, ànd naa suma ay mag ñoom dund te nañ ma si code, fayal ma ay coach, entraîné ma, teg ma ci yoon. Ku gisoon ñaabu ndaw bii ak ñaabu ndaw bi nga xamante ni am na différence bu bëri. Kon combat bi amul lenn lu mu ci sóoraale, amul lenn lu mu ci xalaat. Di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Amul lenn lu may sóor si Bour Sine, du lenn, du dara.
Dañu gis nga dugg ci làmb 2017 ba tey. Progressé bii nga xamante bi ni am na ci yow ba ñëpp di ko wax. Est-ce que du handicapé Ñaa bu Ndaw ba li mu bëgg a def mu def ko, poids bi?
Ban poids? Ana poids bi?
Toll noo mën sa def noo toll, macha allah.
Poids bi soo gisee ma yokk ko, man liggéeykat laa, su ma liggéeyee, su ma dajee ay coono man day wàcc. Man jobkat laa. Man xamoon naa ne su ma ñëwee du ma jël poids mën naa ko dindi, parce que li may def dama ko ñeme, dama ko bëgg. Li may daj Bour Sine bu ko dajee day feebar, day tooy. Wax laa la wax, barki maam Cerno Ibra Faat, su ko dajee feebar.
Xeex a ko gënal dem kaa ñu lekk de.
Loolu lépp garaawul. Ku mën sa morom na waaye na ray si biir géew bi.
Ñi ma ngaa dëggal sa bopp am njaay joxal Jóob.
Gisoo lu topp sama ginnaaw.
Waaw.
Waaw, man jumte waruma. 15 bologu bee laa jënd, 15. Benn bologu bee 300 000 la. Daa am fu ma war dem ci làmb. Du Bour Sine moo may téye, incha Allah.
Mais moom nee na fee nga koy yebee.
Waaw.
Fii nga koy yebee rek, mais boo leen taxawee ci stade bi doo ko yeb.
Waaw, garaaw, làmb ji dimanche la, loolu lépp amul problème. Waaw, loolu lépp amul problème. Moom man moo ëpp doole. Arbitre bu sifflé mu xeex wane lu mu wax yëpp, lu mu wax. Combat moog Général Malika dafa génn géew bi cinq fois. Dama koy ñaan naw leen lay bëgg rakam na taxaw bëgg dëggal boppam mu xool. Na taxaw dëggal boppam mu xool.
Bu dëggalee boppam.
Parce que Serigne Touba Mbacke ma dóor mu daanu.
Dóor mu daanu.
Moom.
Ah.
Am na solo bala ngaa woote. Bamba.
Waaw.
Bamba, balaa woote ñaar tolluwaayu combat bi. Parce que am na say morom yoo bokkal génération, am na ci ñoo xamante bi ni ñimew ñoo jël avance su Bour Sine.
Ñëpp a ko fi.
Tey wa combat bi parce que lamb daan daanu match nul moo ci am ak lu mën di xew fi la lamb ji mën a yóbbu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, xam naa ko bu baax, lépp nii la rek. Gis nga ñaar, da ngay gis ñaar di dox nii rek di tërale jëmm ji ñëpp ñoom dund la ñii. Ñii ñooy lépp, ñii ñooy def lépp. Lu ñaar di sol, lu ñaar di wax, lu ñaar di def, fu ñaar di dem, man du ma ci lenn. Dégg nga ma? Te ñii xamul lenn lu ñuy dute si man ci doole, ci entraînement. Dun day taw sax, day taw sax may entraîné, mu ne ma force da ngay daan. Ànd nañ Gàmbi man ak moom, muy taw may entraîné, une semaine laaj ko si biir taw bi, ma koy bàyyi si néeg bi. Man dama am ambition, dama bëgg li may def, dama jox làmb cër, dama respecté làmb. Man dara jom ma si làmb, làmb moomu deseel. Làmb liggéey naa si lépp, parce que Seydina Mohamed, entraîné naa, dañ naa si ay coono. Xam nga liggéey naa ba Géejawaay xam ne liggéey naa, moo tax nga gis lii tey. Liggéey bu ñu gis si man moo tax ñu topp ma ak jom ak fula ak fayda bu ñu gis si man. Loolu laa leen woon chaque jour.
Mais lii nga jàkkaarlool mel ni màggal gu jeex ba nit ñi ñibbi, lii nga jàkkaarlool nii tey yëg-yëg bi lan la?
Yëg-yëg bi damay kontaan ci ñoom rek, di leen gën a jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni sant naa leen bu baax a baax a baax. Xamul tax lii nii man si sa mënu ma jaaxal. Damaa yàgg a nekk xale 2017 di dem Gambie, man kese di fa nekk di entraîner. Man kese di dëkk foofu noonu ay 3 mois, 4 mois, saison bi tëj may dem. Kon lii nii su ñëwee dama koy maîtriser parce que liggéey naa ko démb. Mais ñoom ñi taxaw nii au seen fay. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di la jégaluwaat bu baax a baax a baax samay supporter, maa ngi leen di jégalu bu baax. Di leen wax je t'aime, I love you so much. Waaw.
Ayca wooteel, wooteel. Wooteel ñaar.
Moulay Aïdara.
Ayca.
Moulay Aïdara dama koy nuyu bu baax a baax rek, amee Aïdara la. Waaw, da ci sonn, jàpp si stade bi, xam nga, jàpp si orchestre bi, xam nga ni ku ñëw fii xam ne lii du lu ndaw, xaalis dugg na fi. Di ko sant bu baax, di sant Mboy ma jaaga. Dana ma ñaan bul def dara, bul génnee dara. Maa ngi indi orchestre yi, maa ngi indi lépp, maa ngi teg lépp. Ndeysaan bàyyi léppam def si xaalisam. Mbooy maa ngi koy nuyu bu baax. Matar tam maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si bu baax. Xam nga maa ngi nuyu itam adjudant Ngom, xam nga ñoom commissaire Diop, waa police bi ñëpp maa leen nuyu bu baax.
Pour ñu ñëw jënd bolo gi billet.
Waaw, woote.
Directeur stade bi tam maa ngi koy nuyu di ko jégalu bu baax a baax a baax, di si woo Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara maa ngi ko ciy woo bu baax, jël lépp teg ko ci loxo Moulay Aïdara mi.
Mais décoré bi mu décoré Lirou Diane nag.
Waaw, Lirou Diane ñun sax dañoo xam nga.
Waaw.
Waaw, dañuy jéem nekk ay xale te mënaguñ, mais bis bu ñu mënee.
Mais lu waral nga décoré ko?
Waaw, moom dafa am taxawaay Guédiawaye quoi.
Ok.
Waaw, ñun amuñu lu dul Lirou. Lirou amuñu lu dul Lirou. Yaa ngi dégg? Amuñu lu dul Lirou Diane quoi. Waaw, dañ koy sant bu baax te taxawaay bi mu taxawaay si ñun. Wax bu mu ñuy waxal ak di xeex si stade bi ndax ñun Lirou amuñu fayam. Suñu papa la, lu moo ma yar, moo ma juddul. Sama koñ lii loo taxaloo kër. Man ci kanam laa juddoo, ci kanam laa màggee. Su ma ko defee dama kaa war a def, su ma ko defee dama kaa war a def.
Léegi mu daan mu daan.
Pape Mama maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Waaw.
Mu daan bu Sine. Bour Sine mi ngi jàkkaarloog moom, Sénégal a ngi lay seetaan. Sa dernier mot pour Bour Sine lan la? Mi ngi jàkkaarloog yow.
Ayca.
Maa ngi nuyu Papa Masata bu baax, Papa Masata Ale, sama papa, suma kilifa. Waaw, suma lépp, Papa Masata. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax combat bi sa combat la, sa loxo laa ko bàyyi. Papa Mama Ba, Papa Mama Ba maa ngi koy nuyu. Bour Sine li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Waaw, li ma ko war a wax yëpp wax naa ko. Xam nga laa koy wax, mu taxaw ñu xeex jëflante. Mu taxaw ñu xeex dóorante ay coups, reyante.
Loolu nga koy wax.
Parce que Serigne Touba Mbacke damay xeex ak moom, du ma ko arrêté incha Allah si kattanu Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, góor yombul tisi maa ngi koy nuyu bu baax, suma papa góor yombul. Maam góor jàpp na si bu baax a baax a baax. Modou Ndiaye Bawol Bawol. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Guèye Ndiaye sama copain. Xam nga Cheikh Diop américain, King américain, Nene Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw. Yaa ngi dégg, Amady Ndiaye, Fallou Sow. Xam nga King Nene. Waa États-Unis ñu ma fay jàppale ñëpp, boo yëpp gis naa taxawaay bi. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waat ñoom dund Madji coach Alioune Seye 2. Xam nga waaw, maa ngi nuyu gars yi daal, waa Guédiawaye, waa Parcelles, Pikine. Xam nga waa Pikine. Xam nga waa Yëmbal. Xam nga waaw, ñëpp fi ñëw.
Mafia bi yëpp.
Waaw, waa Grand Yoff maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Rendez-vous.
Waaw, non xaaral ma pare gars yi bu ma coroxo coroxo.
Lamb ji 15 bologu bee laa jënd. Benn bologu bee 300 000 lay jar. Yéen ma war a bàyyi ma woo ñu ma war a woo ñu jàppale ma. Ma jël sama temps quoi. Waaw, marché bu bee sama grand yi ne grand Ndiogu bey. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Assane Fall Global Textile. Sama waay la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Patron, sama patron Malick, maa ngi koy nuyu bu baax. Abdou Parcelle indi na fi ñaari kaar, xam nga Assane jugo Parcelle, Modou Anta, man ñëpp moo bëgg. Man waruma, waaw, waruma waxee kenn waa Kër Mbaye Fall. Bégaay borom BC BBC, Bégaay borom BBC. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaanal Mathia Parela suma mag suma lépp, Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy guy. Alioune Seye 2, Lac de Guiers 2, mbëru Guédiawaye fi sa Balla, maa ngi ko ñaanal bu baax, gis naa ko fi taxawaay bi. Mbër bu mu ñëw kontaan naa si yow, di leen wax ne man seen rek laa rek. Chaque jour maa ngi topp seen ginnaaw di leen tarbiyu yéen ñëpp. Waaw, commissaire Ndoye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, adjudant Ngom, xam nga commandant Ndoye, Njawar, maa ngi nuyu Njawar, xaaral ma nuyu gars yi. Njawar, Njawar maa ngi koy nuyu bu baax, day sonn si man, grand Njawar day nelaw sax ma koy yeeg jabaram. Lamine Faye sama tëggkat aw ma fayam, day sonn si man. Lamine Golo coach jàpp na si combat bi. Waaw, naa écurie waa écurie Balla Gaye mu jàpp si contact yi bu baax, boole maag boo yëpp ma bëre ñoom. Maa ngi koy nuyu bu baax, supporters yi nuyu naa leen bu baax. Waaw, waa Guédiawaye ñëpp, waaw, waa Thier ba, waa Koñ ba, waa Gounass, Diop Pison, waaw, waa Pikine, waaw, waa Asiko yi, dof yi. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal.
Jaajëf, kontaan nañu, kontaan nañu.
Maa ngi gën a kontaan.
Dooley ja ndox dooley waykat bi mooy public bi. Ñun de añul ñu waa Géejawaay ñooñu dooleel. Fu ñu nekk yéen a ñu fa yóbbu, yéen a ñuy dooleel dooleel, ay waay ay dooleel wuy dooleel yey dooleel ñaabu ndaw waay ñooñu dooleel ay na insaan waay. Accident Ngom sama waay la, bokkum yaayu àndal ak moom ak baay jëwriñ kii daal sama waay la, borom kees kaay. Li taw ci kaani ba mu saf kaani, moo taw ci suukar ba mu saf suukar waay. Géejawaay déglu leen ma, maa ngi way doomi Géejawaay ay moom laay. Bàyyi Xaadim ak Sëriñ Saaliw mi ñu duppee borom njur per as tey ma wayal la. Eh wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen, eh wàcc leen, wàcc leen. Ana xale Géejawaay, Géejawaay tey ma bégal leen, ay ca leen. Waaw waaw. May dem nga ni war naa dem, may bégal Géejawaay nga ni yaa bañ, xale yi di kontaan, mag ñi di kontaan. Ci ma borom TikTok bi, ci ma suma rek la, ci ma borom TikTok bi, wax leen sama bu de saawa Géejawaay, sama bu de saawa Géejawaay, te ma bégal leen ambiance. Waaw dala Mor Babu borom di foose, ana Mor Babu, Mor Babu. E ana waa Géejawaay, waaw fecc bu bees. Mor Babu borom di foose, Mor Babu wuyo waaw waaw Géejawaay te ma bégal leen. Yow doxal doxal yow sanu wuyo xale yi Géejawaay loxo may xool, ana waa Gunaas yeye Waaw waaw, ye ye, waaw waaw, ye ye. Cheikh Gueye sanu moto. Waaw, ay caka mi ci jogo baay. Ay waay. Boy Niang, Boy Dieng, waaw. Ana Boy Dieng. Ay caleen. Kontaan na. Waaw waaw. Ye ye. Waaw waaw. Jarga.
Nee na nga téyaale son bi, Ngaaka moo ngi agsi, Ngaaka moo ngi agsi.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ye ye. Waaw. Ay caka mi ci jogo maay. Léegi gars yi, xam ngeen Ngaaka Blindé moo ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi, mu ngi ci buntu bi di ñëw, ñu xaar ko 2 minutes rek ñu soog a dem. Ah, Cheikh Gueye sanu moto. Wuyo Boy Dieng, Boy Dieng ñëw na, yow sanu moto. Waaw waaw. Ana baay baay gaynde Baxdaad, baay baay suma rak la, baay baay gaynde Baxdaad, yow sanu moto. Wow wow. Waaw, ay ceka mi ci jogo maay. Waaw. Doomu yaayu jogo. Wow wow, waaw. Eh. Oh. Oh, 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 oh. Eh. Vese. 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 Déranger. Vese. Borom yambal. Oh. Aw leen, aw leen, aw leen. Oh, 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 oh. Vese. Déranger. Vese. Ay caka mi ci jogo maay. Cheikh Gueye Bandi, wax leen loolu. Géejawaay lay dëkk. Aw leen loolu, aw leen loolu, aw leen loolu. Bandi. Géejawaay lay dëkk. Ñaa bu Ndaw bandi. Géejawaay lay dëkk. Ñaa bu Ndaw bandi. Géejawaay lay dëkk. Ñaa bu Ndaw bandi. Géejawaay lay juddoo. Ibrahima Ali bandi. Géejawaay lay dëkk. Cheikh Gueye bandi. Géejawaay lay yaroo. Cheikh Gueye bandi. Eh, dan sa saam lay dëkk. Fal wax leen loolu. Eh, ma ñëw, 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 ma ñëw lii, ma ñëw gaay, lii lu bees tàq la. Lu may soog a génne wayal ko Ñaa bu Ndaw. Dëkk Ñaa bu Ndaw bandi. Géejawaay lay juddoo. Bay bay bandi. Géejawaay lay dëkk. Wax leen loolu bandi. Géejawaay lay dëkk. Eh, Mansour bandi. Cheikh Géejawaay lay dëkk. Cheikh Jeefi bandi. Dee su ko wax dan la koy waxal. Dee su ko wax dan la koy waxal. Dee su ko wax dan la koy waxal.
Jërëjëf mbokk yi, amaat nañu mbégte ak contentement bu mag li nga xamante ne nii moom moo amoon fii ci stade bi. Gis nga Niang bu Ndaw ni mu def, wane na ni mu ngi ci forme, wane na ni bis bi ñor na ko, bis ba ñor goo xamante ni nii ah supporter yi ñëw ni doo ñu ko dàq, ñun ñoo la koy gën a yenu. Lii mooy làmb, làmb day defar. Waaye gis nga Niang bu Ndaw wane na ni bëgg naa egg fi ñoom Balla Gaye egg, bëgg naa egg fi ñoom Sa Thiès egg, waaye bëgg naa egg fi ñoom Gouye Gui egg. Nii la. Waaye bu ñu ko jàppalee Géejawaay, bu ñu jàppalee Niang bu Ndaw, mën nañu am champion ci Niang bu Ndaw boo xamee moom mooy kan, déggal ay magam. Le 22 la incha allah, le 22 octobre ci arène nationale, Yàlla nañu koy fekkee ak jàmm ak salaam. Mais ci la Bantamba TV bëgg leen ak yéen, lii la woon. Lex nekk ci caméra bi, Bamba nekk ci micro bi, ñu bëgg leen ak yéen. Kontaan nañu, bëgg nañu. Ba le 22 incha allah ci arène nationale, kontaan nañu.